Asalaamaaleykum sama mbokk yi ñu bokk réew mi ak bitim réew. Maa ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen baalu àq te di leen baal àq, di ñaan sama kàddu yi fekk leen ci jàmm. Ma ñëw rekk di wax dellu ñuy dollante xel suñu biir ci li ñu bokk muy réew. Tey nag premier point bi may ñëwee muy waa sàmm jukko yi toujours. Waaw, moom laay ñëwee tey, ndax buñ nee sàmm jukko yi, loolu lu baax la, lu rafet la, ndax sàmm jukko sax moom diine moo ko njëkk a digle, aada ñëw yokku ci, ngor ñëw yokku ci. Sàmm jukko moom lu baax la, surtout suñu réew mi fu mu tollu léegi, ni jukko yi yàqoo, commencé ko ci man. Ma yaakaar ne nag ku ne dangay sàmm jukko, yéen ñi ne dangeen di sàmm jukko, yéen dangeen war a njëkk a defar seen jukko ba pare. Defar seen jukko mooy comme mbir mi dangeen ko teg ci diine, te diine lislaam buñ koy wax dañ koy jaarale ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ngeen roy ci yonent bi nu mu doon jàngale diine, nu mu doon maslaawe, nu mu doon waxtaaneek nit ñi ci yar ak teggin. Xale bu ndaw sax buy waxtaan ak moom da koy jox gëdd, jox ko yar, jox ko teggin, jox ko lu mu moom. Ndax sa doom ji nga jur sax soo ko wonulee respect, respect boobu nga bëgg ci moom du la ko delloo. Bi yoon Mame Matar Gueye, ci yow laay ñëwaat. Mame Matar Gueye, li ngay xeex noonu ci affaire avortement bi, loolu cause bu noble la, waaye nag façon bi nga koy defee moo jaaduwul, tegginuwul. Ci benn bi ma gis bi am ci jàkkaarloo bu TFM biñ la invité woon, yaa xale bi ñuy wax Gabriel Kane. Ndax yow mënoo ne dangay sàmm jikko yi, nga ñëw ci plateau de télévision nuy ñépp, jéggi Gabriel Kane. Te Gabriel Kane lu mu tuuti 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 nit la, loo ko yilif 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 nit la, war nga ko jox gëddaam. Ndax ki ngeen ni moom ngeen ni roy muy yonent bi, waxuma la nit mais mala yi sax daf leen jox seen gëdd. Nga ñëw ci plateau de télévision nuyu ñëpp, jéggi ko ba ñi nga toog, góor ñeneen ñi nga toogal ci plateau bi ñoo la xamal ni li nga def rafetul, nuyul, nga door a def sàmbalaa nuyoo. Ñëwit commencé wax, traité ko li nga ko traité comme ni ngeen defoon ci Wally Seck rek. Dama ne xale boo ko bëggee jubbanti, jële ko ci lu mu nekk, indi ko fi nga bëgg, nga yaakaar ni foofu mooy yoon bu baax wi, dangeen koy doxale ni ko ki Yàlla yónni doon doxale. Mais munoo fekk xale ci plateau de télévision, nuyu woo ko, nga ne danga koy humilier, di ko traité de lesbienne et de LGBT. Mame Matar Gueye, dangaa njaboot te am na lu fi daloon sa doom yàggul dara, nga taxaw weddi, mais ba léegi am na ñu gëm ñu gëmul. Man nag duma ci wax ndax fekkewu ma, gisuma, dama dégg rek ci réseaux sociaux yi ak nit ñi di wax. Loolu rek waroon na laa yee, nga xam li des sa kanam ci xeex bi ngay xeex, nan nga ko war a doxale. Lu tax yéen soo leen wax ak ay nit rek D'accord leen ca la muy def, wala diine bi ngeen ni moom ngeen di xeexal, xool ngeen ni diine d'accordul ci li ñuy def. Lu tax doo leen doxale doxalinu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Mais da ngeen di toog di koy xas, di ko humilier. Su ko defee kooku gis boppam, su xalaatoon génn ca la mu ne sax, mu ni comme nii lañ ma def, dañ maa toroxal, dama cey gën a ne gën saa sëgg. Yéen da ngeen yokk ci xar mi karaw de, loolu yokk ci xar mi karaw la de. Waaye yéen sàmm leen jukko yi ni ngeen ni liggéeyee nii, neen da ngeen di liggéeyal diine. Déedéet, boo leen di liggéeyal diine, Yàlla ku mu jaarale diine gi ci moom mu jàngale ko, da ngeen di teg fa mu tegoon tànkam, ngeen teg fa seen tànk, na mu daan doxale ngeen doxale ko. Waaye yéen koo leen di waxal rek rek, même boo leen amoon dëgg ci moom sax, seen doxalin dina tax kenn dootu leen jox dëgg. Am na keneen ku ko defaat bërki démb, nu mu tuddati, xaw ma Fou Malade la tudd, xaw ma Malal Taala, wax ju rëy ja mu wax ca plateau jàkkaarloo ba tamit. Yàlla bu waxee waxam teg ko jëfe, mbaa jëf, boo jëfewul noppi, boo amee beneen opinion sax noppi. Malal Taala la mu wax ëpp na, dëgg la, mais Matar Sarr soo koy gindi di ko indi, bul jiital ay xas, xas ko ba mu ràpp door a ñëw. Yéen da ngeen di defante fu mu ne nii, yéen sàmm leen jikko yi de. Yéen da ngeen naan dañuy xeex, waaw, xeex ngeen di def fi mu ne, bataay ci bataay ngeen nekk. Déedéet, fii du bataay, ndax yonent bi sax balaa Yàlla di yónni malaaka ci moom di ko jox ndigal pour mu xeex, dafa am fu mu yeggoon. Waaw, tooñ nga, dafa am fu mu yeggoon. Waaye yéen ngeen bugg a jubbante ay jikko, bugg a defar jikko, bugg a sama classe gi réer ngeen gindi leen, te doo leen ko doxalee ni ko yonent bi daan doxale. Yéen daal saaga, xaste, rabese nit. Balaa ngay wax nit sax li nga wax du noonu, nii la, danga koy xas ba mu ràpp, rabese ko, ngay door a ñëw nag si li Yàlla wax wala li yonent bi jàngale. Li ngeen di def rafetul, changé leen seen doxalin, changé leen ko soo leen buggee sàmm jikko yi, defar jikko yi. Xale yi réer ngeen gindi leen, indi leen ci yoon wi Yàlla jox yonent bi mu jàngal ñu ko. Boo leen buggee indi xale yii ci génération bi ma gis, dangeen ni doxalee ne doxalinu yonent bi. Waaye soo leen ñëwee bugg a woon xale yi ñoo leen gën a xamadi, seen suñu jukko moo gën a yàqu seen bos, duñ leen faale, dañuy defante yéen. Waaw, gis nga mag soo bëggee xale respecté la, dangay jox xale ba respect. Waaw, nañ waxante dëgg nag, dëgg Yàlla moo ko moom. Li ngeen di def nii tegu leen ko fenn nag, nañ waxante dëgg nag. Waaw, li ngeen di li cause yi ngeen ni ne da ngeen koy xeex, lu noble la, kenn werantewu ko ak yéen. Waaye nag façon bi ngeen koy defee moom la diine nanguwul, moom la ngor nanguwul, moom la jom nanguwul. Waaw, parce que munoo tiim xale xas ko ba mu ràpp nga ne ko danga koy génnee si lu mu nekk. Déedéet, yéen am na yoo leen fi def yoo xamante ni diine nangu ko, te pourtant kañu ko jiiñ yéen a ngi ànd ak moom di ko défendre. Matar Sarr dong laa gis mu wax moom benn émission am, seetaan naa ko, moom xaw na kaa wax dëgg. Waaw, loolu dama ni woon moom laay njëkkee ba pare. Beneen bi mooy affaire waxu Tange jum si mu mujjee wax sortem bi ci affaire kii émission boobu, xaw ma nan people, xaw ma leneen lu mu wax de, waaye Tange loolu mu wax noonu ci si accusé, loolu kay Tange moo ko mujjee wax. Nañ waxante dëgg rek, Tange ko mujjee wax korog ba Adji Sarr génnee def point de presse am la, xaw ma conférence de presse ba, Adji Sarr wax ko ba tudd robb bu xonq ba. Sa ëllëg sa ku ne yëg na ni ndaw sa dem na.
Ñëw na nag, ñëwul. Ñii ne ñii ñi ngi noon ne ñëw na, ñii ne ñëwul. Mais dem gi moom la ko ñëpp yëg. Tange moo ko mujjee wax. Waaw, Tange moo mujjee wax dem gi. Dem gi ca mois de mars ba la, xaw ma février ba. Keroog daal ba gone gi defee point de conférence de presse am ba booba la ca ëllëg sa la ko réseaux sociaux yépp wax ne robe bu rouge ba tas na kër ga. Tange moo ko fi mujjee wax barki démb. Te wax dëggaa neex Yàlla nag, seen nit kooku nag ngeen war a waxal, ndax lu xew ci kër na yem ci kër, lu xew ca biir néeg na yem ci biir néeg ba. Waaye lu tal ne ku aspirer à diriger ce pays un jour, nga toog di wax yenn kàddu yi, rafetul. Gis nga nag, nit boo ko bëggee di ànd ak moom, danga koy wax dëgg de, ndax ñëppay juum. Man damay juum, yéen ñii di déglu sama vidéo bi da ngeen di juum, keneen ak keneen day juum. Xam nga li bon mooy nga juum te amoo kenn ku la jubbanti, ku la ni dangaa juum. Loolu kenn ñaanu ko Yàlla ci kaw suuf. Nit buy ñaan day ñaan Yàlla ànd ak ñoo xamante ni am nañu fit, bu juumee ñu woo ko ne ko juum nga. Seen waaja daa juum, daa juumati sax laay wax, ndax moom ni ko xarim Karim Gueye nitu kàcc waxee rek, juumati juumati la def. Karim Gueye ànduma ak moom, na muy doxale ànduma ak moom, suñu institution yi ñuy fowee ànduma ci. Mais nag lu mu wax seen waaji wax yu dëgg la, taxul mu bañ ko nag. Waaye nag nit tamit booy ànd ak moom, waaw, danga koy wax dëgg, ndax seen ki ngeen àndal jàng na Alxuraan, xam na xaala laaw xaala rasulilaay, xam na ni loolu la Yàlla digle te yoon la yonent bi jàngale. Nit booy ànd ak moom, bu dee bëgg nga ko de laa wax, xaw ma nag soo koy applaudir rek di xaar mu mbëkk miir bi nga ne xamoon naa ne foofu la jëm, ndax dafa xamadi. Waaw, nga ànd ak moom bëggu ko, su defee lu defuwul wax ko. Loolu la. Tange nag loo leen ko mun a wax, wax jooju moom moo ko mujjee wax. Loolu moom ñëpp wax nañ ko te ñëpp xam nañ ko balaa Tange doon ko wax. Waaw, ñëpp xam nañ ko balaa Tange doon ko wax. Mi ngi noonu. May ñëw ci beneen point bu may tëje, mooy man président de la République laa àndal, moom laay soutenir, incha Allahu rabbi, moom laay continuer di soutenir ba mandaam bi ko Sénégalais yi jox mu jeex, mu def ñaari mandaawam ni ko constitution bi waxe. Moom tamit nu mu tëjee constitution bi ci loolu, incha Allah moom laay fas yéene àndal. Sama mbir nag mooy lu ma bëgg-bëgg président Macky Sall, duma ko teg ci sama constitution réew, ndax man sama réew dama ko bëgg, fonk ko. Waaw, bëgg naa ko lool nag, waaye moom nay leer, troisième mandat moom ànduma ci, te yaakaaruma ni président Macky Sall xelam nekk na ci troisième mandat, yaakaaruma ko. Bu ko waxee daal dina ma bett, waaye ñëw ne fii la sama li ngeen ma jox fii la yem, lii la constitution bi wax te dama koy respecté, loolu laa gën a gëm ko mu ñëw di ñu wax ne day def troisième mandat. APR, ma waxaat ko, bokkuma APR, bokkuma benn parti. Waaw, bokkuma APR de, ndax ñu bare dañuy def amalgame boobu, dañuy yaakaar ni ku soutenir président Macky Sall rek tu es obligé nga bokk ci parti. Bokkuma benn parti, ndax man mii kenn bugguma kenn musée la ma, te ngor nangul nga nekk ci dara gis fa lu la naqari di ko wili pande. Xëy na danga koy wax ca biir mu yem ca biir, waaye ngor mayewul nga di ko wili pande. Man noonu laa gisee parti politique. Boo xasee dugg ci parti politique, surtout nag mu nekk au pouvoir, tu es muselé. Waaw, noonu laa ko gisee. Aw ma nag benn problème ak waa APR, aw ma benn problème ak beneen parti politique. Waaw, mais daal damay fàttali rek, bokkuma parti, ndax Macky Sall su jeexalee mandaam ci jàmm, Yàlla defal ko ci ndam ba mu dem, man de keneen ku mu joxoñ sooba Yàlla ma xool programme am doy ma, dinaa ànd ak moom, ndax moom lu mu liggéey doy na ma. Kon buy dem joxoñ kenn Kooko damay doy, ndax xam naa ne duñu bàyyeel koo xamante ni day def naka sudul noonu. Waaw, loolu daal laa bëggoon fàttaliwaat. Waaw, awma nag benn affaire ak waa APR. Am naa ci ay xarit sax, sama doom jooju, sama rakk jooju ñu koy wax Umu Jóob Ndaw, sama càmmiñ Idrissa Silla, ñeneen ak ñeneen ci Facebook bi, sama ami yu bari ay waa APR lañ. Waaw, waaye nag jënduma carte APR, bokkuma APR, milité wuma APR, du te du APR donc milité wuma benn parti. Waaw, maa ngi ci réew mi daal. Su ma gisee lu defu, ma gërëm, sant te encouragé. Su ma gisee tamit loo xamante ni jaaduwul, ma jéem si waxtaan ak ñi ma bokk réew mi rek, joxe si sama avis. Waaw, si loolu daal laa nekk. Waaw, ngeen baal ma nag, wasalaam. Ngeen dimbali ma nag, gone yi, gone yi, gone yi, faux profil yi. Waaw, saaga yi wàññi leen ko, metti na, metti na lool. Diminuer leen ko daal, xaw leen koo dugal si duus, sang ko, wàññi degré bi. Waaw, saaga yi wàññi leen degré bi te civilisé nag. Léegi kenn saagaatul, nit ñi débat d'idées lañuy def, waxtaan. Waaw, ku ne indi ca idée ñu débattre. Waaye saaga moom day bëgg a xewi nag, ndax ki ko fi indi woon sax léegi defatu ko, wala déggatuma ko bon, déggatuma ko sax. Ngeen baal ma, wasalaam, ba beneen yoon incha allahu rabbi, ci yeneeni mbir yu soxal réew mi, ñu waxtaane ko, ñun ñu bokk réew mi rek.